Waaw kay, salaamaaleykum, salaamaaleykum les patriotes, maa leen di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Sama gars yi, ma ñëw ñu def benn live bu gàtt rek, mu bañ a gudd. Voilà, si lii xew tey, parce que vraiment tey amul benn xol boo xamante ni rek neex na. Voilà, ñun ñëpp suñu xol neexul. Voilà, ginnaaw ma leen ziare, di ñëw rek di commencer live bi si gars yi joxewaat nañ beneen date, mooy procès Mame Mbaye Niang bi, parce que tey procès bi daf ñu lii xew tey ni dafa bett ñu bari. Waaw, daf ñu waa kër ñàkk jàmm nag, ñu ngi bàkku, ñu ngi fecc, di tëb di dal, mais na ngeen xam ne billaahi da ngeen ñoo bett, te Sénégal yëpp xam nañ da ngeen a bette, parce que mbetteel gi mooy le président Ousmane Sonko dafa yéex a def conférence, déclaration bu mu def daf ko yéex a def, parce que même man mii sax seetaanuma live bu muy defee ko déclaration boobu noonu. Vidéo yi rek laa seetaan démb si guddi, mu ne suba dem na ñëpp dem tribunal. Bu muy wax loolu, loolu laa si jot a seetaan, ndax lu bëri daf ñu raw. Mais xam nga, bu nekkoon ne maanaam un jour avant wala 2 jours avant la def déclaration ne ñëpp nañ dem tribunal, konoon yaakaar naa ne duñ fi nekk di tey li am du am. Kon danañ mobiliser bu baax a baax a baax. Voilà, mais ni mu demee nag moo tax mobilisation bi tey mbir bi bett ñu bari. Man nit ñi dañ may woo sax wala ñu may yónnee message di ma wax naa ma lan moo xew, lan moo xew. Voilà, lu lan moo xewoon, parce que président Ousmane Sonko dafa yéex a def déclaration, parce que ñu bëri dañoo jàppoon ne rek mbir mi comme li passé noonu lay dem, noonu lay demee quoi, comme li nga xam ne passé nañ ko ne nga xam ne dañoo gars yi dañoo dem baare këram. Moussa, yaa ngi wax son, yow gars yi ñu ngi may dégg de, sa téléphone bi xoolaat ko. Voilà, bële passé gars yi comme ni mu demee, ñëpp dañoo xëy rek gis ñu baare këram, moom après demul affaire yu ne, mais bi moom it mu yéex a def déclaration. Ñi nga xam ne ñoo yor communication président Ousmane Sonko, nañ ñu dimbale si le président muy teel a def déclaration. Maanaam bu nekkee ne parce que ñun ñëpp dañoo jàppoon ne comme que convoqué nañ ko tey, xam nga, day dem wuyu ji affaire yooyu noonu. Moom it waxu si dara, fan yii yëpp muy génn di doxantu, mais si biir doxantu boobu mu doon doxantu, wallaahi lazim, xam ngeen ne bu sénégalais yi xamoon ne yéen tey nii lay demee, kon du demee nii. Te moom it waxuñu dara, waxuñu dara. Ñun ñii kenn communiqué wu si, man mi kenn gisuma si ma def vidéo naan dem leen su président Ousmane Sonko convoqué nañ ko, nañ ko topp. Loolu mooy wax ji. Mais Yàlla xam na ne bu ngeen naagoo si lu am tey, bu ngeen naagoo si lu am tey ba tax ngeen def lu ngeen warul def, di ngeen gis lu ngeen musul gis, yéen waa kër ñàkk jàmm. Voilà, di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk si ñi nga xam ne ñoo yor communication pour le président Ousmane Sonko, nañuy génn teel a wax bu nekkee président Ousmane Sonko day dem tribunal, parce que convoqué nañ ko le 16, le 16 mars. Xaaral ma xool, ma vérifier date bi. Le 16 mars bii lañ ko, le 16 mars bii ñu jëm lañ ko renvoyé, maanaam si lañ ko convoqué waat. Léegi nag bii di ñëw nag, côté communication, yéen ñi nga xam ne yëpp da ngeen di wax ñu leen di déglu, ngeen di jàllale message, na ngeen pare le 16 bii nii, le 16 mars bi. Li am tey dootul am. Le 16, manifestation yi du Dakar, fépp fu waay nekk rek préparé le 16 mars boobu noonu, incha Allahu rabbi. Voilà, ñu wan leen ne li ngeen def tey dootu, parce que tey mobilisation bu war bu amoon, amul benn alkaati wala gendarme bu sañ dem di ubbi oto Ousmane Sonko di ko jege sax, parce que si biir mobilisation boobu ñemewuñu. Xam nga li xewoon Kër Massar, est-ce que police wala gendarmerie dof na dof gu muy dem naan day baare oto Ousmane Sonko? Parce que mobiliser wu leen, parce que tamit président Ousmane Sonko dafa yéex a def déclaration. Loolu mooy problème bi. Gis nga Ousmane Sonko, suñu Ousmane Sonko la, bu ñuy bàyyi ba dernier moment ba mu ne suba la mu génn def déclaration, déclaration boo xam ne ñu bëri yëguñu ko, ba si ñun ñii nga xamante ni ñun ñooy wax sax. Ñun man damaa toog rek dégg vidéo ñu naan Ousmane Sonko di ñu yónnee moom Ousmane Sonko vidéo bu muy waxee ne suba na ñëpp dem tribunal, te man bu ma koy jot boobu guddi na. Am na ñu bëri ñuy xëy di ma yónnee message naa ma xanaa yëgoo lu xew. Effectivement noonu la demee, kenn yëgul lu xew, ñu bëri affaire bi préparé wuñu ko, parce que xeex nag da nga koy préparé. Te aussi tamit manifestation yi léegi bu mu doonati guddi, nañuy xeex guddi. Gis nga manifestation bu départ tey comme tey li ñu def Sonko, gaa dañ ñoo bett nag, mais bu amatee nañ ko continuer ba guddi. Amul benn force de l'ordre bu mën a régler manifestation guddi, amul. Bëccëg gi, suba teel gi, yooyu yëpp nañu ngeen téye temps bi bañ dem guddi, jeexal ko tàkk. Loolu mooy li nga xam moom la jàll. Beneen bi mooy leader yi nekk Pastef. Vraiment mere naa leader yi, leader yi mere naa leen trop, parce que Ousmane Sonko rek du mooy leader ci Sénégal. Ousmane Sonko dafa am moom leader la, am yeneen leader yu nekk ci ginnaawam, am ñu bokk Pastef doon ay leader, ñu xam leen, ràññe leen.
Man Abbas Fall laa gis si terrain bi ak nu mu tuddati, Bilal Diatta bu Kër Massar ak Ousseynou Ly. Mais ana yeneen leaders yi, fu ngeen di nekk? Yéen leaders yi, man du ma tudd seen tur, mais fan ngeen di nekk? Parce que yéen a war a taxaw si président Ousmane Sonko, yéen a war a génn xale yi, woote résistance. Gis nga xeex bi, képp ku si nekk da ngeen a war a ñeme, am fit, joxe seen bopp comme ni xale yi joxe seen bakkan, ni xale yi joxe seen bopp. Ndax Ousmane Sonko, ginnaaw Ousmane Sonko, yéen a nekk si ginnaaw Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko, man may xool si Ousmane Sonko di gis ay sécurité am kese. Tey waroon na am benn leader, moo xam ngay numéro 2, moo xam ngay numéro 3, noo mën a numéro 3, noo mën a tuddee sa bopp. Tey ni Bilal Diatta taxawee si wetu Ousmane Sonko, ni Ousseynou Ly nekkee si wetu Ousmane Sonko, ni Abbas Fall nekkee si wetu Ousmane Sonko, ana yeneen leader yi doon xëccoo poste? Élection yi, kenn ku nekk di xëccoo ay poste. Ah, yéen lan ban façon politique ngeen di def? Politique booy ragal kaso. Man gis naa ñu jàpp ay, mais yéen xanaa yéen lan la? Vraiment lii moom da mënuma ko bañ a wax, parce que tamit xeex bi ñun ñoom ñoo ko bopp. Fii ñun dañuy xeex pour suñu réew. Bu poste jotee, kenn ku nekk dem sa diwaan di dajale ay coordonnateur ak ay cellule ak ay yu kenn xamul. Mais Ousmane Sonko dafa wéet tey si xeex bi si wetam. Même bu population bi mobilisé wul, yéen ñi nga xam ne ay leader ngeen, fan ngeen di nekk? Dem si plateau télé wax yomb na, dem si site internet wax yomb na, poster information yomb na, mais da ngeen a war a nekk si wetu Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko tey bu demee ba ay sécurité am ñoo jël décision ne ko doo dem conférence de presse, delloo ji ko këram, loolu lu garaaw la. Xanaa Ousmane Sonko kese mooy Pastef? Leader yi nañ jël seen responsabilité, def ay discours, génne xale yi, parce que discours bi Ousmane Sonko di def tey, ñu di ko ñu war ko koo toppee. Yéen leaders yi, yéen a ko war a def, yéen a war a wax xale yi génn leen xeex, génn leen attaqué, jiite leen nag, sol tenue guerre. Mais toujours Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mënul xeex xeex bi, parce que Ousmane Sonko moom mooy leader bi nga xam ne moom la ñu yaakaar ci kanamu xeex bi, moom mooy imam bi. Mais imam boobu noonu, est-ce que bu ñu ko sacrifié, xool moom muy ne ci kanam, Mbàkke moo ne ci kanam ba gars yi toj oto xeeram, gisuma fa benn leader. Tey Ibrahima Gueye la, Ibrahima Gueye nay leer laa gis mu taxaw taxawaayu Ousmane Sonko numéro 2 ak te àdduna du neex ba muy xëccoo poste foofu si Pastef. Ah, tey Mbàkke xoolal la fa xewoon, Cheikh Thioro Mbàkke, dañoo xam ne Cheikh Thioro Mbàkke Touba la dëkk, dañoo xam ne mooy leader bi si Touba. Ana yeneen leader yi nekk Ndakaaru? Toog sa saal ku def conférence de presse yomb na. Génn leen ngeen xeex, génn leen ngeen jàppalante ak xale yi, parce que tamit xale yi tamit xeex boo gis day am imam. Ngeen génne li seen poche yi, jox booy yi, financé leen, jënd leen ay masque, ñu dugg si biir dëkk bi xeex. Mais leader bu nekk sax, même bu combat yi amee, yéen leader yi yëpp da ngeen di tëj seen téléphone, du ngeen wuyu appel. Ah, léegi nag li gën a yomb, buñ si yeggee ñëpp di leen gis, di leen dégg. Ah, loolu mooy politique. Macky Sall kuy jàkkaarloo moom da ngay am fit bi Ousmane Sonko yor. Ñun parce que problème bi ñu am mooy Ousmane Sonko rek la ñu am. Jigéen ñi sax ñu ëpp fit góor ñi, parce que da ngay gis benn Khadija Mahécor Diouf mu sol solinu Baye Fall wala solinu soldat, dugg si biir terrain bi. Ah, mais ana góor ñi Pastef? Ana góor ñi? Ana góor yàlla yi nga xam ne yéen leader yi? Affaire bi du toog rek si télévision wala plateau télé, ñu lay laaj, ngay posé ay questions naan pertinent, pertinent, pertinent ba kañ? Dañoo toll si xeex. 2023 bi atam xeex la, na leader yi génn laa wax. Parce que ñun utuñu fal, kenn faluñu, ñun dañuy xeex ko suñu réew, ay militant kese lañ. Yéen bu ëllëgee buñ xeex, bu ngeen xeexul kañ, est-ce que di ngeen jot? Mais faw ngeen xeex. Bu ëllëgee nag, bu ngeen faloo, ngeen defar réew mi, ñun ñu dem doxi suñu soxla. Ñun dëkk bu tranquille rek lañ soxla. Ah, dëkk bu injustice jeex, dëkk boo xam ne lu ñëpp bokk ñëpp jot. Mais Ousmane Sonko toujours moom nga gis ci kanam, Ousmane Sonko moom ngay gis toujours ci kanam, ba ay sécurité Ousmane Sonko ñooy jël décision. Mais loolu lu garaaw la. Yéen, est-ce que jàngat ngeen loolu? Ay sécurité am, Ousmane Sonko sécurité ma ko wër ne ko nañ dellu kër ga. Tey waroon na am ay leaders yu taxaw si wetam yu mel ni Bilal Diatta wala Abbas Fall wala Ousseynou Ly. Ah, mais jël leen seen responsabilité si koñ yi ngeen dëkk, gox yi ngeen dëkk, ngeen génne xale yi, génne li ngeen yor seen poche, wane seen bopp. Ah, lan ngeen di daw? Lan ngeen di ragal? Am na si ñoo xam ne am nañ ay ndomba tànk, ay député lañ, mais à dernier moment doo dégg kenn. Après nag ñu dem si télé, plateau télé yi défendre. Lan ngeen di défendre? Wax ji dafa doy. Conférence de presse yeeg télévision yeeg yëpp, ñun suur nañ, parce que mënatoo leen a wax lu ñu déggul. Ñun mënatoo leen ñëw wax lu ñu Ousmane Sonko waxul. Loolu mooy wax ji. Kon loolu laa amoon loo xam dama koy wax leader yi nga xam ne ñu ngi nekk Pastef. Léegi nag ma soog a ñëw nag si sénégalais yi nga xam ne ñoo topp le président Ousmane Sonko, topp ko nag naan ko ku dee sa yaay juraat, topp ko naan ko Sonko yaa fi ne, donc topp ko naan ko ndigal Sonko, lépp luy ndigal joxe na ko ci ay signes. Leader la, am na ay droit yu Sénégal yu ko Sénégal may, ay droit am. Am na yoo xamante ni sañu koo def, sañu ta toog naan génn leen. Li mu sañ a def mooy mu wax leen ne leen préparé leen. Barki démb bi mu demee Padoua, si maire Padoua bi, dafa wax lu leer, nekk fii di jooy, di triste, Di kii naan ay waay ndeysaan, loolu nekkul lu yëngal Macky Sall. Affaire bi ut le préparé, mobiliser wu, yor say moto, nooy xeex jee yor moto mun ta nekk. Ah, affaire bi xeex la, dañoo war a xeex ak Macky Sall. Wax na leen ko, mais moom bàyyee na Yàlla ak boppam. Nee na leen yéen Sénégalais yi na bu ngeen ma seetaanee bu Macky Sall def lii, surtout ñun ñi diaspora, ñun li ñu mën a ñu ko def. Macky Sall bu gis nga Macky Sall li muy pexe nii, bu nga bu sottee, ñun ñi ne diaspora, ñun sama classe bi, ñun moom dootuñ ñibbi, dañuy toog rek waye di fii doon ak jaamu tubaab bi, parce que diaspora gi ñu nekk ay jaam lañ fi, parce que buñ xëyee tubaab bi dañu xool bëtu dëkkoo leen fi, ñu bëgg ñuy xeex pour ñibbi suñu réew ak lu ñu fi mënte am. Dëkk sa dem sa réew amul lu ko dàq, nekk di dund sa réew ak tranquille amul lu ko dàq. Mais gis nga Macky Sall bu jàllalee lii, la xew Cameroun mooy xew, nga xam ne président baa nga fa, ak la xew Gabon, président bi ñu koy yëkkati ak gisatul. Ah, loolu la Macky Sall di imposer Sénégal. Tey nag am na lu mu essayé. Man dama ne njuumte am na si communication président Ousmane Sonko, mooy dafa yéex a def déclaration, parce que bu teeloon a def déclaration barki démb ba mu jógee Walfadjri, bu defoon déclaration ne damay uyu ji, na ma ñëpp fekk tribunal, konoon tey ji danañ mobilisation bu rëy dana am ba li am tey du am. Wante préparé leen le 16 bis ni ki tey, man dinaa def vidéo ba ngeen jëppi ma, ñëpp dañ def vidéo yëgal àdduna yëpp ne le 16 Ousmane Sonko dafa dem uyu ji. Parce que xam la moo tax li am importance, gis nga dossier Mame Mbaye Niang bi, bu si Macky Sall amee buntu si ba bañ jàpp Ousmane Sonko, xam nga tey dañoo essayé dem jàpp ko, jaay ko doole, won seen àdduna ne leen Ousmane Sonko ngi nii tëwul ñu jàpp nañ ko, dugal ko ci auto police, yóbbu ko këram, dajji oto, mujjuwul fenn. Bu ëllëgee dañuy entraîner de, fu mu toll nii dañuy def ay test, entraînement la ñuy def. Bu beneen yoon tey ñu def ko mu réussir, dañuy jàpp Ousmane Sonko, dugal ko ci kaso bi ba pare atte ko, daan ko ci Mame Mbaye Niang. Léegi téye ko fa nag, daal di indi projet Adji Sarr teg lépp ci kaso bi la koy fekk. Su boobaa ngeen jaaree fa. Waaye di Macky Sall ci ay test la nekk, dafay testé. Test boobu nag tey am na lu mu si réussir, waaye bu jàppee na li mu testé tey nii dafa réussir, dafay nax boppam, parce que le président Ousmane Sonko dafa yéex a def communication. Parce que même man mii gisoo leen ma def benn vidéo, gisuma kenn ko def vidéo naan le 16 suba tribunal. Démb daal si guddi laa toog rek gis benn vidéo, ñu yónnee ma ko, parce que moom paasam buy def live daf may kii, damay jot notification. Yéex naa ko gis, ma gis ñu ne suba président nee na ñëpp dem wuy ji, nañ ko topp tribunal. Mais léegi nag abana jeex na gasi. Le 16 bu neex Yàlla, le 16 mars, fépp fu waay nekk, région yi préparé leen ko. Mobilisation force bu amee, barki Alxuraan amul ku mën a téye fulu Ousmane Sonko bay baare ay otom, parce que tey mobilisé wul. De keroog dem na Walfadjri, waxuñu ne day uyu ji, day dem, xam nañ ne procès am na, mais jàppuñu woon ne nii lay demee. Waa kër ñàkk jàmm nag, yéen bu ngeen sukkandikoo si lii ba tax ngeen jàpp ne da ngeen a gañe, billaay nax ngeen seen bopp. Waaw, billaay nax ngeen seen bopp. Waaw, procès Adji Sarr na, procès Mame Mbaye Niang bi, ñoom si la ñuy ngoy. Buñ ko jàllalee, barke Alxuraan danañ tëgg procès Adji Sarr, te loolu man maa leen ko wax. Ñoom ñëpp fu mu toll nii, ñun ñi nga xam ne am nañ suñuy numéro, ñu ñuy message naan ñu du ngeen tous, di ñu xas, di ñu wax lu leen neex comme ni ñu koy defee rek, jàpp ne ñoom am nañ victoire. Voilà, léegi nag patriote yi nga xam ñoo génn tey, dañ leen wax ngàcci ngaalaama, parce que yéen am ngeen jom, ñàkkoo leen jom ba ñi nga xam ne gis nañ mbir mi te génnuñu. Di wax tamit bravo waa Bignona, parce que mbir mi quartier par quartier, koñ par koñ, identifier leen képp koo xam ne gis ngeen ko mu bokk ci mbir mi. Xeex bi loolu kese la, mais Sonko wax na leen ko côté bu nekk. Ah, lii daal mooy sama ñetti dëgg yoo xam ne bëggoon naa ko jàllale, di leen wax ne le président Ousmane Sonko le 16 mars lañ ko convoqué waat. Wax naa leen ko benn vidéo, ma ne leen Ousmane Sonko buñ ko convoqué te ngeen di ko bàyyi muy wéet. Ousmane Sonko saa bu wéetee, wéetaay boobu muy wéet, moo xam ñu koy jëli, moo xam ñu koy convoqué. Macky Sall si occasion yi, Macky Sall waxul ak Sénégal, opinion internationale bi lay waxal. Ñoom la amal problème, ñoom la amal affaire, ñoom lay jox ay message am. Moo tax Ousmane Sonko fu muy génn ñu baaree ko pour ay nitam bu mu feeñ. Ousmane Sonko dem conférence de presse, ñu ko bul génn. Pour lan? Parce que dañuy bañ nit ñi, adduna bi gis. Macky Sall day bañ adduna bi di gis Ousmane Sonko di mobiliser. Ah, loolu mooy problème bi. Problème bu Macky Sall ci ay test la nekk. Léegi yéen dañu koy may lu mu jàll, mu dem Walfadjri, mbooloo mi topp ko, mu dem Colobane, mbooloo mi topp ko. Loolu lay Macky Sall di bañ. Image Mbàkke, dama leen wax benn affaire. Mbàkke, gis nga Ousmane Sonko bi mu dévier Macky Sall, kii nu mu tuddati, police bi ak gendarme bi, nu mu tuddati, général Moussa Fall ak benn ak ki yor police, ñoom dévier bi Ousmane Sonko dévier dugg biir Mbàkke da leen a métti, parce que ñoom seet dañ leen a joxoon ordre ne Ousmane Sonko bu mu dugg Mbàkke, bu mu dugg Mbàkke. Ousmane chauffeur bi dévier leen dugg biir Mbàkke, loolu da leen a métti ba léegi ni may wax ak yéen.
Moo tax tey nag ñu taxaw ne par la force wan ministre de l'Intérieur ne ko lii nii nga xamante ni moom la moo leen naqari woon Mbàkke, tey dinañ ko faj. Te xoole, gis nga le président biñ ñëwee ne ko wàccal sa oto mu bañ, le président Sonko biñ ne ko wàccal sa oto mu bañ. Gis nga liñ bëggoon ñoom, toroxal ko lañ bëggoon, maanaam ne ko ñokket yëkkati ko comme liir, sànni ko si biir oto bi. Xam ngeen loolu dictateur dëgg la. Nit ñi toog di seetaan, di gis image yi, mais ana ñi nekk Pastef yor communication bi? Dee leen teel a wax, xaaruñu sax ndigal, mais nee leen rek. Démb Ousmane Sonko kii bu mu def, nu mu tuddati, déclaration bu mu def, waru ko woon a def. Pourtant waa Pastef ñoo waroon a def conférence de presse ne Ousmane Sonko dana dem wuyu ji, parce que dossier bi du dossier ay ñaari citoyen, dossier politique la. Dañoo waroon def déclaration ñoom seen bopp ne Ousmane Sonko dafay dem wuyu ji, ne Sénégalais yëpp génn, ñoom leaders yi ñoo ko waroon def. Mais après nag Ousmane Sonko ñëw nag daal di ne ah, conférence de presse bi parti bi def démb wala barki démb, loolu le dama koy dëggal na xale yi yéen ñëpp da ngeen ñëw ñu dem tribunal parce que damay wuyu ji. Mais Ousmane Sonko rek, mbir mi daal Sonko kese, amul keneen. Mais kan mooy jën? Ah non, li ma bëgg a wax lépp, billaay mënuma ko sax wax ndax dama am naqaru xol, parce que wax ji dafa bari trop. Man mii sax damaa dem ba damaa bari wax, parce que wax tamit dafa neex ñi ngay waxal ñu dégg la. Ah, ñoom Ousmane Sonko doxantu na dem Walfadjri, Ousmane Sonko dem na Colobane, Ousmane Sonko dem na ci manifestation ñoom nit dof boobu. Leader yi lu tax mënuñoo def conférence de presse wax ne Ousmane Sonko procès Mame Mbaye Niang bi ñëpp nañ dem tribunal? Konoon tey danañ mobiliser. Mais nit ñi, man mii tey amul lu ma jotu ci message, waaye yéen lii bu nu ngeen ko mën a xamee, man gisuma ngeen def si benn, ngeen wax si, gisuma kenn wax si ba lii am nii am nii. Ah, waa kër ñàkk jàmm nag nañ xam ne lii am na, dootul amati. Dañuy doon tester rek, bëgg lu neex Macky Sall. Voilà, gis naa nag gars yi jël ay photo, ay vidéo di naan ay France la. Man nag damaa jàpp ne waa Israël la, xaw ma Israël, xaw ma ñooñu laa ko yaakaar, parce que ñooñu la Macky Sall di liggéey actuellement ni si wàllu sécurité, si côté lépp luy rey nit wala lépp loo xamante luy éliminer Sonko la, Israël la ñu nekk di liggéeyal. Man ñooñu laa ko fooguma ko sax ay français, peut-être ay nit ñu xonq lañ rek. Voilà, kon gars yi, loolu moo nekkoon live bi di wax ne gars yi nañ préparé bii yoon moom, préparé leen ko le 16. Képp koo xam ne da ngay TikTok wala ngay fi live wala ngay def ay vidéo wala nga ne si WhatsApp yi di wax, bu xamalal sénégalais yépp ne leen lii xew tey nii dana xewaat, lu ko raw dana xew le 16 mars, incha Allahu rabbi. Te le 16 nag, bu ñu mobilisé wul, bu ngeen mobilisé wul le 16, maanaam film bii ñu doon théâtre tey, danañ indi réel film bi, maanaam danañ indi li nga xam ne mooy original bi, mooy jàpp Ousmane Sonko, yóbbu ko ci kaso bi, téye ko fa, atte ko ba pare. Procès Adji Sarr ñu tëggeewaat ko foofu. Même procès bi bu jeexee, si biir jeel bi lañ koy jëlaat, dóoralaat ko beneen procès Adji Sarr. Macky Sall jaaree fa doon buur, doon dictateur ba faaw nag. Loolu foofu lañ jëm. Yéen ñëpp def leen ko seen bopp. Nekk fii ne naa ay boo ko laaleeg kii naan sa tànk suñu tànk ak kii naan ndigal la ñuy xaar. Loolu moom sa bopp seen façon de communication, arrêté leen ko. Ndigal li jib na bu yàgg, parce que tey Sonko li tax mu, lu tax mu wàcc xuus, loolu ndigal la, si ñu ndigal la. Lu tax mu wàcc terrain bi dem, loolu si ñu ndigal la. Mais du ay wax. Xanaa kilifa diine yi nekk Sénégal sax, élection yi du ñuy joxe ay ndigal woote leen diw, dañuy ñëw rek def signe de vote, am nañu waxee ñu côté communication. Ah, lan la? Nañ nekk ay nit nag, ñun yeewu nañ ba tuddee suñu bopp ay patriote. Ah, mais gis nga, en tout cas daal préparé leen. Ba pare tamit ngeen ut ay masque, jënd leen ay masque. Ba pare grenade lacrymogène yi ñu leen di sànni, bu leen leen sori. Grenade boo ko soree da lay indil kii. Gis nga, même policiers yi moom la ñuy nooy, da ngeen di sës. Man maa ngi woon si manifestation yi foofu. Da ngay sës, da ngay jege policiers yi, da ngeen def ful jege leen. Buñ sànnee affaire bi, bu dalee nga wéq mu demaat seen kaw. Ngeen takk ay masque, yéen ñëpp ut leen ay masque, jënd leen ay masque. Mais loxoy kese kenn du ko xeexee. Ut leen ay masque. Grenade bu ñëwee bu ne tël, ngeen jënd ay dàll sécurité, dàll yi mécaniciens yi di sol, ngeen di jënd. Bu ñëwee nga wéqu dóoraat mu dem. Bañ ko for, bul jël ak sa kii, ak sa tànk, bul jël ak sa loxo grenade bi di ko jéem a sànniwaat. Da ngay wéq wala soit ngeen ut kook. Am na kook yooyu, mbatt yooyu noonu ñuy sama mbokki alpulaar yi di defar soow, mbatt yi xam ngeen ko, kook moom ngay jël rek tubbee ko grenade lacrymogène bi, sànniwaat leen ko. Buñ sànnee rek, jël kook bi rek froissé suuf, parce que yooyu yomb na, mën nga ko takk sa ndigg, takk sa masque booy génn. Bu la leeree ne ku xanaa Ousmane Sonko guddi yi ñu toll, képp ku koy topp yow préparel xeex. Dëkkub dictateur lañ nekk. Gis ngeen démb li ñu def journaliste Walfadjri boobu, taxaw si kanam police, agressé ko, ne ko demal porter plainte. Kon kenn ku nekk si temps bi war ngaa préparer su bopp, xam ne fii la réew mi jëm, fii la réew mi toll. Gars yi, salaamaaleykum wa rahmatullah.